Yaayam tuddoon Faatim Yamar Xuri. Moom Ndate Yàlla moo ngi doon Lingeer Waalo ginnaaw bi magam bi faatoo te mu tuddoon Njëmbat Mbooj, te loolu moo ngi amoon ci atum 1846. Ndate Yàlla Mbooj daldi doon Lingeer Waalo. Ginnaaw bi nu ko fale moom Ndate Yàlla Mbooj, ci la tubaab yi jóge ngir song leen, ngir nangu seen dëkk booba di Waalo. Ci la Ndate Yàlla jóge mook ak mbooloo moom, maanaam ay xeexkatam, ngir résister devant les colons. Te booba ki leen jiite woon moom mooy Faidherbe, nit ku bon kooku nga xamante si ni amul lu bon lum deful ci biir Sénégal. Ci noonu la Ndate Yàlla daal di waajal xeex bi, takku daal di jug moom ak ay xeexkatam daal di taxaw. Mu daal di leen woo ne leen: "Ee yéen samay mbokk, samay mag ak samay rakk, jant baa ngi nii di fenk fii ci Waalo, ci suuf si nga xamante si ni sunuy maam fii lañu tëdd, ñu tuur fi seen deret ngir bañ ku leen not. Noon yooyu tuuroon sunu dereti maam ya ñoo ñëwaat tey jii ngir nangu ci Waalo, def ñu ay jaam, def sunuy doom itam ay jaam, te loolu dunu ko nangu benn yoon. Bu leen xeex ngir man rekk, xeex leen ngir seeni doom ak seeni baay ak seeni ndey, xeex leen ngir Sénégal ak waa Sénégal." Ci noonu xeex bi tàmbali na. Tubaab yi song kii di Ndate Yàlla ak ay xeexkatam. Xeex bi metti woon na lool ci Ndate Yàlla ak ay xeexkatam, waaye ñu dëgër rekk. Tubaab yi di leen rey benn par benn, waaye Ndate Yàlla ak i nitam préféré dee comme ni seen maam yi deewee woon, ke ñuy nangu tubaab yi di leen def ay jaam. Waaye xam ngeen ni tubaab yi ñoom ñoo ëppoon doole, ndax kat arme yi ñu yoroon ay arme yu diis la woon, wuuteeg lool arme yi nga xamante si ni ñoom la ñoom Ndate Yàlla yor, ndax kat ñoom ay bañkat lañu woon, waaye seen doole demeewul woon noonu. Si noonu tubaab yi gañe leen, rey ñi, jàpp ñi, dàq ñee. Ndate Yàlla Mbooj moom ci noonu la demee fee ca Dagana nekk.